الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax nag, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan borom bi defal ñu tawfiq, defal leen ko, di jéglu bu baax ci yéex a amal waxtaan bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen di waxtaane léeg-léeg axdaas yi, tolluwaayu jamono ak xew-xewam. Waaye léeg-léeg ay laaj ñëw yu dëppoo ak fi nu toll, wala ay laaj ñëw yu nekk ci dundu doomu aadama yi, ñu tontu ca la ca sare wax ci suñ kem ak dégg. Xalaa kulli haalin, kon tey noo ngi ci 1525 di tontu ay laaj rek, mooy lan mooy responsabilité ci lislaam ak responsabilité yi yan ak yan lañ ci mën a tudd, ndax gis nañ fi jamono toll nga xam ni waajur li bu njëkk taxawaay bi mu amoon ci ay doomam dafa soppeeku. Taxawaay bii njiit amoon ci ñi muy jiite dafa soppeeku. Boo ne njiit nag, njiit yu baree bari mi ngi ci biir, njiit yu bari ñu ngi ci biir wax ju mel noonu. Bu ñu ko waxee nag, kon njiit ya matul njiit la ñuy wax, waaye yamat njiit taxul ñuy wax, te ñaar yépp saa su ne mi ngi am mbokk yi. Dari nag njiit yi gën a fës lool, bu ñu matul njiit day gën a feeñ, lu mel ni njiitu réew, lu mel ni ab ministre ak yu mel noonu. Ndax kooku mooy nit ñi ñoo cotiser fal ko, di ko fay par weer, ñii am budget. Bokkul ak nitu diine ki nga xam ni fam nekk nit ñi tegu ko fa, nit ñi tegu ko fa, bokkuñu. Waaye kii nag nit ñee ko fal te nit ñee koy folli, ay carte ko fi teg, ay carte koy folli. Ba tax na kii kat ancien xalifa général la, doo ko gis ci àdduna mukk, gisagoo ko. Waaye kii de ancien ministre la, kii ancien président la, yooyu yëpp danga koy gis ala kulli haal. Waaw. Ak it Sëriñ Koso Mbàkke def leeral gu am solo ci lan, ci jamono jii nga xam ni nit ñu bari dañoo bëgg seen doom xam lislaam, jàng ko, ñu am xeru jël ab jàngalekat mu di leen di jàngal seen njaboot ci biir kër gi, te léeg-léeg réccu am ca, ndax léeg-léeg kooka bu ñëwee li nga jàppan lii moo baax, nga yaru ci, ñu yar la ci, te muy lu baax lool, muy sabaay tariixa bii mu bokkoon, ràññi ko ci lool, xam ko lool, lislaame lool, koñ bi ñépp mën a seereel ni kii mi ngi dund sunna, mu yar la ci ngay dund sunna. Say doom xaj na ba ñuy jàng, jàngal leen nasaraan. Léegi nag nga am tuuti, nga indi benn ustaas mu leen di jàngal, wala mu yem ci jàngal leen langue arab bi, waaye mu ñëw di leen bonal li seen baay nekkoon ak seen maam, di leen bonal, di suufel seeni sëriñ, ba am xale yu mujj booy julli yow mii seen baay duñ topp sa ginnaaw. Te yooyu mi ngi am. Yooyee bu ci defee ab alerte bi mu ko defee woon na pet nun ñii bi mu lu ko yónnee, nu yónnee ko suñu Musaa Jaxate sàq mi, mu def ci liggéey bu rafet, tasaare ko. Def naa ñu bari seetaan nañ ko, dugal nañ ko ci bureau Taskiru Saba, xam naa dinañ ko dugal ci groupe bu mag bi. Ala kulli xaalin, kon loolu def na ci alerte bu am solo. Xam naa bu ci kanamee lu ñëwaat ci wàllu gu mel noonu, wala lu wutal ko bisu boppam. Waaw, lan mooy responsabilité ci lislaam ak ñen ñoo amee responsabilité yi?
Waaye bu dellusiwaatee ci sunuy ndaw nuy sóobu ci ab campagne, ñu am ay njiiti parti, njiiti mouvement, ñi bëgg a falu di ay junni junni nit, am ay góor ak jigéen ñu bari, mu jaral leen ñu ñàkk ngor ba ñu ci sax wax lu dul dëgg ngir falu. Ku mel noonu jërul fal, ku mel noonu jërul fal ala kulli xaal. Masalan, jullit bi dafa war a def li ñuy wax yeewu ba pare di yeete, ndax am na lu nit di xëccu bu ko jaralee yenn jëf yu ñaaw yi, kooko moo lay signaler ni la kii kat am na jikko yu ñaaw, kii def lii am na jikko yu ñaaw, kii mbir mi jaral lii am na jikko yu ñaaw. Nga war a nag bañ a fal ku mel noonu. Waaye nun dara dara, nun daal ak noo mën a mel, boo nu diggee musal nu tuuti, dig nu lu bëree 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 bëri, attan na laa ñëw di la xeexle ba nga falu. Boo yéegee def nu ab isel, wéq nu daanu, nga dem ba jeexalaat bëgg ko la falaat, nga ñëw jégluwaat, diggewaat, am ñeneen ñu la toppaat ak ñenn ci ñu jëkk ña rek. Loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Waaw, li may faral di wax it, nu moytu ba bokk gi bañ a yàqu ci lu ñàkk solo lii nga xam ne day jàll rek. Àdduna ci boppam dañ naa ñàkk na solo, waaye am na solo ndax fi ngay liggéeyal ëllëg. Pal yii ñu naa amul solo, wote yii am na solo ndax gox bu ne bu ñu xoolee ka fa gën dàq koo yor, buñ ko falee duñ ko rëccu. Loolu nag ay jikko la laaj, ay xëyim, waaw, ay jikko, ay valeur la laaj. Waaye responsabilité ci lislaam nag mooy addisu kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi, daal di lim ñooy ñan la, mu tudd ca imam baak mbindaan may liggéey ak ñëpp, kenn ku ci nekk responsable nga. Lan mooy masuuliya bi nag? Mooy lañ la responsabilisé, loola moo tax nga nekk responsable. Imam bi li dox digganteem ak ñi mu ne ci seen kanam di leen jiite, na fexe ba lépp loo xam ni lislaam da caa àtte, la ci islaam àtte na koy àtte ci nit ñi. Lislaam moom yëmalewul imaam ci julli juróomi rek nga seq ak nit ñi, déedéet. Seen mbirum diine nga war di leen ca ubbe. Ba tax na gis nga lim imaam moom noo ko yombal waaye yombul nag, noo ko yombal waaye yombul de, yombul de. Fii nag moom Sénégal imaam dafay yomb na ko dëgg Yàlla. Waaw, imaam boo xam ne mënut a jàng Faatiha te yàqu ko am na fii ci Sénégal. Waaw, imaamu juma. Kon responsabilité mooy yooyu ma tudd, la nga responsabilisé mooy la tax nga doon responsable. Waaw, bokk na ci li ma waxoon sànq, ki nga xam ni moom moo yor njabootam, amee leen àq, war leen jàngal seen diine, loolu responsable la. Moom ci boppam responsable la. Kii nekk ci kër gi muy gardien kër gi, luy dugg ci kër gi mu war koo gis, luy génn mu war koo gis, xam na lu wërta dugg ci kër gi, xam na heure boo xam ne bu mu bàyyi kenn dugg ci kër gi, ndax nit ñi tëju nañ, ñu ngi seen, ñu ngi nelaw. Kon moom responsable la, moom gardien boobu noonu. Te pourtant moomul kër gi de, amu fi dara, waaye responsable la ndax moom lañ jël muy wattu kër gi. Bu xëyee bon ba ne ca biir sax responsable la, ndax moom kat ubbil nañu ko néeg yi muy togg di jox waa kër gi. Responsable benn gënt rëy di togg di jox nit muy lekk, nga mën caa def lu ne. Kon kooku warut a sàggan. Kon responsable yi bari nañ trop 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 trop.
Yëmul rek ci wàllu politique kese, déedéet kese. Ba attaa nitu diine ki nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ba nit ña dawee jëm ci moom, mu wax nañuy àndeek moom, muy ci himma la ñuy àndeek moom. Mu ni maa leen warlu nag taalifal leen ay téere yu ngeen di xame seen diine. Kon booba responsable la ci wàllu gu mel noonu pour nga mën koo dégg ci côté diine, ndax la nit ñi ñëw jox ko seen bopp, te mu doon yonente bi ci jàngal nit ñi ak yar leen, waaye ci diine, jàngal leen xam-xamu diine. Kon responsabilité ay xeet la yu bokkul, yu wuute te bari lool te ëppante lool nag. Xam nga ki jiite réew mi li mu responsabilité wuute na ak ki jiite station bi, wuute na ak ki jiite dëkk bi. Ki jiite dëkk bi, ki jiite commune bi ko gën a yaatule. Waaw, ki jiite commune bi, ki jiite région bi moo gën a bari les responsabilités. Waaye nag yow sa jëmmi bopp, yow responsable nga ci lan? Sa cër yii, cër bu ci nekk day boo ca jaamul Yàlla lu may di ko ca moy, loola mën na laa dugal sawara. Léegi nag kon cër yi ñoom ay cër dong lañu, yaa ciy def ak dindi, yaa ciy pratiquer li la Yàlla sant moom cër yi, wala nga def ci li la Yàlla tere moom cër yi. Bu yowmal xiyaamee, yow yaay cër yi, cër yee yow, ñu dugal la sawara ba sa bakkaar jeex, wala boo fa dee sax sax fa, wala yaasu billaahi, na ci Yàlla musal bépp jullit. Kon buñ ko dee waxtaanee, la cay njariñ nag mooy nga ne man ma jàppal ni responsable mooy ki jiite dëkk bi, ki jiite maire bi, ki jiite nangam bi. Ñu la déet, yemul foofu. Yow ci sa bopp responsable nga. Nga ne man aw ma jabar, aw ma doom, man am caat laa rek. Ñu ne waaye mësoor nga te am ngay cër. Cër yi kat li la Yàlla sant, boo bëggee matal sa li nga responsabilité mooy doo ci mooy Yàlla. Non seulement doo ci mooy Yàlla, waaye danga ci jaamu Yàlla. Nga ne ah, ñu la waaw. Kon kenn mucc ci, kenn mucc ci. Nit ki dafa war a xam al adab ma Allah, ni mu war a ànd ak Yàlla ci teggin ñu mat sëkk. Al adab ma naas, ni nga war a ànd ak nit yi ci teggin ñu mat sëkk. Al adab maak ma nafsik, teggin yi Yàlla sa diggante ak yow sa bopp. Cër bii day rus nga cee mooy Yàlla, ndax Yàlla xañ na ko sa moroom muy bët bii, jox la ko yow, kon nag lu ma ci mooy Yàlla. Sa nopp bii Yàlla xañ la, xañ jox na la ko, xañ ko sa moroom mu nit, moom du dégg du gis. Làmmiñ wii Yàlla téye na ko ci ay nit jox la ko, gis nga ko. Boo déggee ñu naa am na ku jur doom rey ko, ku nangam, gis koo xam ni 20 at ak nangam mi ngi dem ci sëriñ yi, mi ngi dem ci docteur yi, lu ne ngir bëgg doom. Kii am doom moom léegi di ko faat. Ñaar ñi bokkuñu, waaye kenn ku ci nekk nag am nga responsabilité sa diggante ak sa boroom. Ndax kii bëgg doom daa bokk ci ñi Yàlla ni ñoom du ñu am doom, te Yàlla nee na man maay jox ñii doom yu góor yu jigéen, ñii yu jigéen kese, ñii yu góor kese, ñii dëgg du ñu am doom. Gis nga ko, nee na man noonu laa ko dogale. Waaw, yooyu kon yu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Bu ñu ñëwee nag ci thème bu ñu doon waxtaane, muy ñëwoon nañ ci ba ci nag Abubakar Siddiq, ginnaaw bu Yonent bi alayhi salaam defee xutbaam bu am solo boobu, yendoo ko, Ba ña ko fekk woon ku ca gën a neex xel du gaaw a fàtte, moo ci ëpp lu mu dégg. Mu préparé leen li des ci àdduna ba mujjug jamono, luy xewi rek lu mu ca war a wax mu wax ko. Abubakar bu mu toogee xutbaam bu njëkk keroog dana ñëw ba bëgg caa tàmbali waxtu wi jot. Waaye bala lu cee tàmbali mooy mbokk yi, yëngu yi tàmbalee am ci diggante population bi ak suñuy takk der, ci diggante suñuy opposants yi ak waa pouvoir bi, ci diggante yu mel noonu. Jamono kenn ku ci nekk gis na ni fi ñu toll nii li fi daay am di fi jaar muy yàq bu bari ay bakkan rot ci. Am nga responsabilité yow mi nga xam ni bokk nga ci ñi tax nit ñi génn. Am nga responsabilité bu mag yow mi nga xam ni système bii ngay attee tax ni nit ñi génn ba am ko faatu. Yow mi nga xam ni yow yaa def njombe ak ndëng bu ay nit génnee ni lii du fi am te li nga def fekk waroo ko woon def, am nga ci responsabilité. Yow mi génn it te wax dëgg Yàlla dangaa génn ngir yàq ba bakkan rot ci, yow it am nga responsabilité. Kon ku ci mucc, kon ku ci mucc bariwul mbokk yi. Bu ñu xëccoo lenn te mbooloo di ko xëccoo te kenn dong moo mën a am loola, loolu it lañ ko war di bàyyi xel ba ku ko ñàkkit moo bañ laa metti, ndax xamal nga ni kenn la koy mën a am waaye ñaar mënu ko am. Bu ñee toogum Ndakaaru mii muy maire bi am na juróom-benni candidat, am na 12 candidat, am na nangam mbokk yi. Loolu kenn ku ci nekk xam na ni loolu dina am fukk ak nangam yoo xam ni bu kenn yow naqar li ñuy am. Abubakar Siddiq nag kon mbokk yi lii la wax moom bi ñu ko falee, ndax suñ maire yi deñ ko wax. Ah mbokk yi, ba waale waxtu yu jot na kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.